Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bii ñu nekk, di bisub aljuma, di sangu bis yi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp luñ ci séddale ci aw yiw, Yàlla buñ ci gën a ëppale. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di weer wi nga xam ne ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe woon jamono, ci li gën a lëng, gën a dëgër ci wax yi boroom xam-xam taarix yi. Ndax saa booy wax bu fu wuute am rek, jaadu na nga war ne wuute am na ca, waaye nag nga wax la nga xam ne moo gën a dëgër ci yow, gën nga jàpp ko, mooy ne 12 fan di bisub altine ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon ca Makkatul Mukarrama. Borom bi tabaraka wa taala yónni ko muy ndawam, ndaw loo xam ne mboolem lim ñu indil ngir nit ki mucc, ngir nit ki mën a nekk ci dara luy nuru diine. Lu tax ñu tudd lu ñu tuddee diine, luy doon diine lay wax, day fekk nga gëm li mu indi, jàpp ko, di ko dund nam ko diglee, di moytu lam cay tere. Waaye lu nu nekk, lum nuru nuru lu baax, lum nuru nuru lu rafet, bu wuutee ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, boobaa du tudd diine, du nekkit lu baax. Mën naa nuru lu baax nag ci ay nit, waaye du nuru lu baax, du doon lu baax. Sëriñ Tuubaa ne woon: alxayru fi maxtaarahu lmuxtaaru la fi lladi nufusukum taxtaaru. Nee na li baax, la yiw, li am njariñ àddina ak àllaaxira, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn jàngale ko. Nee na waaye li dëppoog seeni xalaat, li dëppoog seeni bakkan, li dëppoog seeni gisin, bu wuutee ak moom rek du ko. Kon jullit bu nekk war na jéem a góorgóorlu di natale ci ay jëfam, di natale ci ay waxam, di natale ci léppam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe wala nam ko jàngalee woon. War ci ñun nag ñu bàyyi xel gàmmu ngi ñëw. Gàmmu daa war am ay jeexit, daa war am ay njariñ. Ku gàmmu ba noppi da nga war a am dolleen yu rëy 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 ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga war a am dolleen yu rëy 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 ci xam dara ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga war a am dolleen yu rëy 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 ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di ko jàng, di ko dund. Da nga war a am dolleen yu rëy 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 ci gëm lislaam, gëm diine mu jaral la lam ko jaraloon, waaye jëfe diine la nga man. Loolu la jeexiti gàmm, loolu lay jëriñ. Gàmm nekkul ak feet gu ñuy feetu, gàmm nekkul lu ñu dajaloo rek di lekk ak naan, gàmm nekkul rek loo xam ne dañ koo jàppe comme benn bis boo xam ne bis bu ñu aada woo la, baaxoo ko noonu rek. Ah, daa war a am ay duruus ak ibar, ay bind yuñ ci jëlee, ay bind yuñ ci jëlee yoo xam ne ku ci génne war ngaa yëg ne lii dolli ko nga ko ca. La ca jiitu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab jullit bu nekk dangaa war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees sa xol, ba mu gënal la ku dul moom, ba mu gënal la ku dul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen ngëm yàllam du mat lu dul ne dama koo gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam, gënal ko ñu ci kaw suuf ñëpp. Neen Seydina Omar ne woon na ko: ah, man nag liñ naan sama bopp ma la gënal dug bañ naa la. Mu xamal ko ne sa ngëm Yàlla, sa diine du mat mukk lu dul ne dama laa gënal sa bopp. Mu doon ne kon ndey yaa ma gënal sama bopp, gënal ma ci kaw suuf ñëpp. Loolu daa bokk ci yi nga xam ne ab jullit bu nekk war na koy xeex, war na koy xool, war na koy bàyyi xel ci wàcc waay ban la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci moom. Sunu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day jàngal nañu ko, won nañu ko ci wanin wu nekk.
Bëgg yonent bi ak tarak taram tar gum tar ci xolam, fees gum fees ci xolam, ba mu wax ne moo far beneen bëgg leneen. Li nit baaxoo bëgg, nit bu amee doom da ko baaxoo bëgg, nit bu amee soxna da koo baaxoo bëgg, nit bu amee mbokk da koo baaxoo bëgg. Sëriñ bi nag nee na bëggatuma ci dara ci yooyu, maanaam yooyu yëpp bëgg gi bëgg yonent bi da koo far ba mu fees dell ab xolam, ba nga xam ne ku muy bëgg ci yooyu la muy lay nuru bëggee la muy doon mooy sa góorgóorloo sa bëgg ci li yonent bi bëggoon képp. Benn nattuwaari lam bihi waali wa bihi uaadi, nee na ci laay bëgg ku muy bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg ko, ci topp ko, ci dund sunnaam. Waaye wa bihi uaadi, ku may noonool nee na ci laa lay noono ba faaw. Kon bëggeel gi jéggi na dayoo ba far ko. Àgg na ci waxaat ne di wane bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ne bu doon dox ci ak suuf, dama koy faral di wax lu bari ndax bay di ma neex la, bu doon dox ci suuf ba dégg nar a jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxut dama koy àndaleel dégg, waxut dama naan ko moytul dégg, waaye dana dama koy laltaayee sama lex bi, laltaayee sama lex bi, dégg gi jam ci yonent bi jaar sama kaw jàll. Loolu la wax. Nee na bu ko jiit naroon fett it noonu laa koy def. Xaddi wiqayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaha aqraba. Kon kooku jéggi na dayo. Àgg na ci li ñuy wax naan lalal naa la nii, ku sol dara ñu ne ko lalal naa la ci misaal. Moom dane yonent sax bu ko gisoon muy dox, ab lexam la koy lalal, ab lexam la koy lalal. Radiyallahu anhu sunu sang ba. Xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu laxadani bi fadlihi. Ak dégg arab, waxut xaddi jaaltuhu turaba rijlihi, waxut rijlihi de, waxut ne sama lex bi laltaayal naa ko tànkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo waxoon way du damm, waaye turaba naalihi la wax, dallam wa. Yonent bi ne buy jaar sama kaw na sol dàll, buy jaar sama kaw na sol dàll. Mbokk yi, xoolal li ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàng ci ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu kon dafa war ñu ñëpp ñu bàyyi xel, jàppe koy càppaacoli, maanaam jàppe ko ne amul moroom, amul kuñ koy dendaleel, amul kuñ koy misaaleel, du ci lenn nag, du ci lenn. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chemi, lam yura walan yura, lam yura walan yura fi chemi. Nee na ku mel ne moom mus la am, du ci bind, du ci jikko, mus la am ca la weesu te dootu am ba mukk. Kon war nañu ko ba tey. Lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu nee na sunu sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day ku mel ne moom mus la am, mus la am, lam yabdu mus la feeñ mislul Mustafa Muhammadi. Ñu ne ko ndax feeñul, ndax amul ku Yàlla bindoon ku mel ne moom ci daraja, ku mel ne moom ci dayo, waaye dafa nëbbutu, dafa làqatu ba dem ngir bañ nit ñi xam ko. Mu ne sirran, déedéet, amul ku ni mel koo xam ne nit ñi dañ koo xamul de, wa jahran, ku feeñe ku nëbbu ci yam, ku mel ne moom amul, amul ku ni mel amul. Muhammadun mithaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati. Nee na ku mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp nañ gëm ne mus la am ci la weesu, Yàlla mu mus la bind ku ni mel, ca it ba addunay tukki Yàlla du bind ku ni mel. Waaw, moo tax mooy wax ne ku koy gam-gam leet, man zanna anna al Mustafa misla al wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Nee na kuy gam-gam la yonente sallam ak mel ni mbindeef, nee na lii la dal, da ngaa dof ba noppi sa xol lëndëm. Waaye nee na ku am xol bu leer, ku am xol bu leer ngay nit ku ne jar, da nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du moromam kenn. Shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru. Nee na mboolem ñu baax ñi baax nañ, Yàlla tànn na leen, seeni daraja rëy na, waaye ñoom ñëpp seere nañ ne càppaacoli gi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku nekk ci ñu war ci bàyyi xel baax a baax ne amul moroom, amul moroom, amul kuñ koy dendaleel mukk. Misaal mu ne Serigne Touba radiyallahu anhu misaalal nañu ko, wane nañu ko daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaa ko faral di wax lu bari ci ne moo tax ab du murit, du daanukat, du xër, seytaane képp la. Maanaam saa boo xamee ne yaa ngi jël Serigne Touba di ko waxuma la di ko teg ci yoon sax, waaye di ko dendale ak moom, tooñ Serigne Touba mënu koo weesu. Maanaam weddi Serigne Touba it mënu koo weesu, ndax Serigne Touba moo ne la maa ne maa ngi nii, nga ne ko du yow, moom ngay weddi. Kon tayaqanu bi anna li lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Ne leen wóor, ne leen wóor la wax, ne leen bu leen ci am sikk sàkk, bu leen ci am nattable, ne leen wér ne man kii laa, jaamu Yàlla laa di liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May faral di wax ne xoola Musaylimatul Kaddaab nga xam ne dafa jamononte woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo koy wax lu bari.
Ba mu jamonte moom daan wax ni yonent bi ne ko nangu naa ne yow yonent nga, waaye man it yonent laa, nangul naa la waaye nangul ma man it. Ñu ànd daal, nga yor mission, ma yor mission. Mu faatu ba am 1100 at. Sëriñ Tuubaa ñëw jàng ci téere ci siira, gis na Musaylimatu Kaddaab kat da doon diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ko lu mus a wax kenn, lu mus a wax kenn la ko wax. Dane dhalla Musaylamatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yujaara. Dane Musaylimatu Kaddaab day torox na, torox na. Ñu ne ko lan moo ko tax a torox? Mu ne dafa diir mbagg sama sang ba nga xam ne waa asamaan ak waa suuf kenn du ko diir mbagg. Man fi sama wal ardi laa yujaara. Waaw, moo càppaaculi gi. Ñu mel ne dañ ko laaj nan la toroxtaange ji mel, mu ne dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Li bu ko Sëriñ Tuubaa bindul woon duñ ko ñemee nga duñ ko ñemee wax. Mooy demee ni mbooloo mu baree baree bari mu moo xam ne mënoo leen a compter ngir bari mbooloo ma nam toroxee. Dafa mel ni mbooloo mu bari ñëpp taxaw, moom mu dem ba ci digg mbooloo ma ñëpp di jàkkaarloo moom, mu suñu ko def fa yaramu neen. Nee na doy na gàcce. Nee na waaye mu tuur fa ndox ñu jàkkaarloog moom. Nee na doy na gàcce. Nee na mu dem fa wanag ñu jàkkaarloog moom, doy na gàcce. Nee na mu ngelawal fa ngelawal wu xumb. A dart ci loxo arabiya mooy ngelawal wu am kàddu. Mu ne wa jëxëran nag ñëpp di ko dégg. Mag mu ñu wax suñu bàññi xuja Balla Njaay rahmatullahi alayhi ne ko ah Mbàkke de yaakaaru woon ne sa xalima dana yuut lii. Mu ne ku bañ sama sang ba doo xam sama teggini xalima, ku bañ sama sang ba doo xam sama teggini xalima. Xoola Sëriñ Tuubaa mbokk yi fi mu tegoon. Moo tax ma ne ku koy kuy wax la leen nag lu koy duroo gam-gam lekk dendale, wax dëgg Yàlla nag ak tooñ mënu ko weesu. Sëriñ bi dara ji kawe na, rëy na, waaye moom day li ko Yàlla may xam na ko, ñun xamuñ ko. Ñun si buñ ko bëggee nattaka xamuñ ko, wax dëgg Yàlla xamuñ ko. Ñun daal nañ jàppale Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Musaa Ka waxoon rek, la Sëriñ Musaa mooy maqaamam Sëriñ Tuubaa amul kenn kun ko wan waaye xal ko maa la temps la bu nay Sëriñ Tuubaa man koo jàpp noonu. Nga xam ne yow xamoo lii dara yi ko Yàlla jox xamoo ko, cër yi ko Yàlla jox xamoo ko, kon man ngaa jàpp ne moom mënoo ko, xamoo ko. Waaye nag lim na la moom laa jàpp ci. Waaw, damay wax ne comme doon si ñun magum jëmm nga ngay wax ak moom, mu ne la man de maay diw ak diw, doomi diw ak diw, nga ne ko déedéet wérut. Ak yab nit mënu ko weesu. Waaw, ak yab nit mënu ko weesu. Kon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kim nañu moom la ci darage yi gën a kawe di jaamu Yàlla, darage yi gën a kawe di jaamu Yàlla. Kon mu ne man jaamu Yàlla laa buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kum doon si ñun war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ci kon xolam day wax ne ñun ñi Sëriñ Tuubaa di sunub sëriñ, ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bu ñu fekk doon alquran wax ci yonent bi sasam, gisuñ ci hadis fu mu waxee ci yonent bi sasam, gisuñ siira lu mu wax ci yonent bi sasam, nga xam ne gisuñ kenn ku bind ci moom ni ko Sëriñ Tuubaa def képp war naa tax ñu jox ko cër bi ñu ko war a jox. Waaw, waaye ku ne la kii mooy sama sëriñ, xanaa yow sëb sëriñ bu ne la kii mooy sama sëriñ da nga ko fonk. Kii mu ne kii mooy sama sëriñ, baane li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Benn sëriñ la am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon war ni bu dul dara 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 dara, damay wax ne ñun alquran ak yonent bi ak yonent bi sallam ak julli, maanaam buñ ci gisul woon dara lu dul ni ko Sëriñ Tuubaa def war nañ koo def. Waaw, ñun buñ ci gisul woon dara, gisuñ benn téere bu ci wax, fekki wuñu woon kenn ku ci wax, mennum sëñ bi lañ njëkk gis mu wax ci. Maanaam mag mu toll ni sëñ bi, ni mu ñàkkee jot, ni mu dëggoo, ni mu amee pas-pas, fi dara jaam toll, lu mun a dar dann rek jox ko cër bi mu ko jox rek, ñun buñ ci gisul woon dara lu lool war naa jox ko cër. Moom nag fii la tegoon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañu fexe ba di ci yar suñu bopp, di ci yar njaboot gi. Xaside yi loolu lay jariñ. Xaside yi boo jàng moom rek lay tagg, moom rek lay tagg, moom rek lay wone. Waaw, faaqa jami al anbiya wa rusuli sayyiduna Ahmadu hibbil mursali. Xoola nga xam ne ñay cappàcculi ji laan ne ma nga seen kaw. Ah, xadama kulli sayyidin yuxtaaru, maanaam képp kum doon ku ñu tànn ci daraja, ci kawe ci mu doon, sallallahu alayhi wa sallam moo tege sa jogre. Nee na bidayatul maahi nihayatul xiyaar. Xoolal, nee na fa sang sayam mbaaxu gaaye fa njam fa la mbaaxam tàmbalee, fa mbaaxu gaayam bidayatul maahi moom nihayatul xiyaar, fa gaaye yam ba nga naan seen daraja fa la yam. Sëriñ Tuubaa nee na fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam darajaam nag doo ko tàmbalee. Kon kooku kon kenn mun koo xam. Maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra in surat nañ mi. Sëriñ Tuubaa nee na kurul Yàlla, kurul Yàlla xamoo daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na kurul Yàlla mi ko bind xamoo daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nañu góorgóorlu baax a baax a baax di xam ne gàmmu day am jeexit yooyu lay am, maanaam ñu gën jugee ci gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seytaane daa bari doole ca day fexe ba Sëriñ bi njariñul kese la, Sëriñ Tuubaa daa nafin bi laa dara la, amul lor, njariñul kese la. Waaye day fexe ba duñ jariñoo li dañ fexe ba ñu jariñoo lim indi. Dañu koy wone nu ko sëñ bi gisewul. Mel ne yow yaa gën a am pëste sëriñ Modou Moussa, ñoom sëñ Fallou xamuñu woon li xew, sëriñ Saliou ñoom xamuñu woon li xew, sëñ Abdou Khadir ñoom dañoo yeewul woon. Loolu lay nuru di yow mi juddu barki dee mu tàmbali defoo dara, maanaam mel ne àgg nga foo xam ne daal yow li nga gis daal gaa yi gisuñ ko woon. Foo jaar? Fan nga jaar? Fan nga jaar ba lii nga gis nga gis ko? Man mooy sama problème. Seytaan dong laa ko jàpp, seytaan yi moo bari doole, ndax ñi koy def it mën nañu ak bëgg mën naa nekk, ak lu ne mën naa nekk, waaye seytaan yi foofu lay jaar. Wala fala laa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashaabi sa'ir. Maanaam seytaan day fexe ba fi nga ci li nga gëm la lay jaare. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax bis bii di bëgg a ñëw di gàmm. Kon jeexit yooyu la war a am. Njaboot gi waruñoo gàmm rek, gàmm gàmm gàmm, nga xam ne am na xale yoo xam ne sëñ bi bañ juddoo ba léegi ñaan gàmm, waaye xamuñu luy gàmm. Lan moo tax ñuy gàmmo? Kan moo tax ñuy gàmmo? Lan lañ ci war a jëli ci ay bind? Nañ ci profité ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi nag fonkoon na ko lool radiyallahu anhu. Nee nañ weeru gàmmu ak weeru koor bokk na ci weer yi nga xam ne weer yëpp weeri mbégteem la, waaye rawat na weer yooyu. Waaw, weer yooyu moom bu masaan ñëw xar kanam bi benn liggéey day jéggi dayoo. Waaw, waaye saa boo xamee ne mi ngi koy won ginnaaw da nga yëg ni mi ngi tàggoog weeru soppeem, weeru xaritam, weeru léppam. Waaw, donte weer woowu di weeru gàmmu moom yëpp gàmmu la ko jàppe woon ci wet, ndax boo demee ci xasida gi muy leeralee ci juddu yoon seen li mu dara jàll, maanaam weer yëpp weer wu nekk wane na ne wan na ko ne la fa nekk juddu kii ko fi indi. Weer yëpp la tàmbali, maanaam tàmbali ci rabiul awwal, rabiul saani, jumaada ula, jumaada saani, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, dul qaada, dul hijja, yëpp ba muharram da lay tuddal ba safar, benn bu nekk mu ne la kii feeñ ci weer wii moo tax weer wii am lii, moo tax darañ am lii. Kon nañ ci bàyyi xel baax a baax. Li ci tegee ci jeexal bokk yi mooy lim indi woon bokk na ci mandarga bëgg yonent sasam, mandarga ko gëm ko mooy góorgóorlu ci lim indi woon, muy lislaam jim jàngale, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa kat radiyallaahu anhu nee na rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xururu yaati. Nee na kuy yaakaar aljanna ci tegu ko jaamu Yàlla gu tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na nga xam ne waru nga. Moo tax doomu aadama ñu nekk ñun góor dañu góorgóorlu baax di jéem a xool lim doon dund, jéem a xool lim ko doon dundee, jéem cee tàggat suñu bopp, jéem cee yar suñu bopp, luñ ci man ñu def ko. Loolu day war si ñun, ci mandarga yi lay bokk. Ku jógee ci gàmmo war ngaa yeesaat ci sa engagement ci jaamu Yàlla, sa engagement sa digganteeg bëgg alquran, sa engagement sa digganteeg bëgg sunna si yonent bi sallam, engagement sa digganteeg jaamu Yàlla gi ñuy wax julli ak yëpp xeeti jaamu Yàlla mboolem yu baax yi, ndax sallallahu alayhi wasallam da cee mënoon kurul moom di ci royukaay ci lépp. Kon boobaa saa bu ñu gàmmoo ba jàll, jullit bu ci jógee war naa yëg ne am na rechargement, maanaam bu doon courant la, yëg ne kat rechargé na rechargement yu mag a mag a mag a mag a mag a mag ci ay yëg-yëg yu rëy rëy yu kawe. Ni nga xamee ne mbokk njóobeen yi bu gàmmu jotee ñu day nag yi tiim cere yi def na nga xam ne bu ñu fi jógee danañ yëg ne moom wax dëgg Yàlla yaram yi moom am na lu mu yëg, yaram yi moom danañ yëg ne dolliku na. Ni ñuy yëg ne yaram wi dolliku na nag, nañu yëg ne rox yi dolliku na, nañu yëg ne xol yi dolliku na bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak gëm diineem ak am njàngaleem ak tënku ci. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ci jeexal ñu xam ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu day mboolem ak dundam ci lii la ko nekkoon, ak dundam gépp laa, dundam gépp weesuwul alquran fés ak sunna seen solo. Wajaal bi jaahil muntaqa xayaati xayaati riayatan zul quran dil ayati. Sama dund gépp sàmm téere bi ko tax jóg, Yàlla nga ko def. Nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Seen ubayinu fii la mu daaree ma jooju, ku nekk ci ñun daa war a yëg ne da ci am cër. Danaa leeral sunna seen, ku nekk ci ñun daa war a yëg ne mission Serigne Touba boobu am nga ci ab cër, am nga ci cër. Ndax ñun dañoo war a gëm ne suñ dund gi jus la, maanaam kum doon ci ñun, donte benn fan ngay dund, ñaari fan ngay dund, looy dund nga yëg ne ab partie la ci dundu Serigne Touba gi. Da nga yëg ne maanaam yow ginnaaw da ngaa jaayante ak moom sa dund, jaayante nga ak moom, kon war nga yëg ne sunu dund gi maanaam jéem a dàkk ay bëgg-bëggam ak moytu ay bànneex ay naqaram rek ci li ñu war a nekk. Yàlla Yàlla defal tawféex, Yàlla Yàlla tënk dëgg dëgg yi bëgg Serigne Touba radiyallahu anhu, ndax moom day ku am ngërëmam, Yàlla Yàlla defal ngërëmal Serigne Touba, ndax Serigne Touba du gërëm lu Yàlla gërëmut, du gërëm lu yoon sallam gërëmut. Boo ko waxee ñenn ñu yàgg naa yaakaar ngërëmul Serigne Touba ko am dem aljanna, amul nattale, ndax moom du gërëm lu Yàlla gërëmul, du gërëm lu yoon sallam gërëmut. Kon Yàlla na Yàlla defal tawféex Lépp lu ñu yëngu, sama waajuru Sëriñ Cheikh Ndiaye rahmatullahi alayhi daana wax ne, daana ñaan ñaan gu am solo, daana wax ne noo gu ñu noyyi, moo xam dañuy xëcc wala ñuy génne, Yàlla na dëppoo ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.